Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Tey nag dañ fi ñëwoon, dañu ñëwoon fii nga xamante ni mooy diwaanu Guet Ndar, seet si maanaam amicale des femmes des immigrés bi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi, pour jox leen benn don, parce que ku ne xam ne ni maanaam fi ñu toll nii Covid bi dafa gën a gagné. Donc ñun nag ñu bëggoon indi suñu participation ci loolu, ndaxte maanaam amicale bi dafa nekk amicale bu am solo, ndaxte jigéen ñi ko composé ay jigéen lañ ñoo xamante ni dañu yàgg di daan seen doole. Seen ay borom kër nekkuñu fi, dañu tukki, waaye ñoom ñoo ñafe di daan, di toppatoo njaboot gi, di faj soxla yi, di dimbali seen bopp, di dimbali sax seen jëkkër yi nga xamante ni nekkuñu fi. Si cadre boobu nag, madame le ministre Zahra Iyane Thiam nga xamante ni dafay bari di def ay dons yu mel noonu, ñu lëkkaloo si ñun waa réseau bi ak waa cercle des amis de Zahra Iyane Thiam, def maanaam geste symbolique bi, ñëw jox leen maanaam appui bi pour que ñoom ñu mën a jàppale seen bopp, jàppale waale tamit seen communauté pour ñu mën a xeex maanaam li nga xamante ni mooy Covid 19. Loolu moo doon suñu tànk. Waaw, don bi nag li ko composé bari na, parce que am na ay kit d'hygiène yoo xamante ni am na ay gel alcoolique, am na ay savon, am na ay masque, am na ay eau de javel. Lu ne daal mi ngi si li nga xamante ni dina leen permettre ñoom ñu mën a gën a daan jàngoro bi nga xamante ni mooy coronavirus.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ngeen dal ak jàmm, di kontaan rek. Nee naa ko di kontaan ndax bi nu commencé sunu association bi, Amicale des épouses des immigrés de la Langue de Barbarie, bi nu ko commencé ba léegi, ku ne xam na ni mbir boo koy door, rawatina association, fu ne daa fa dugg, fu ne daa fa jénn, fu ne daa fa taxaw. Waaye am na si ñoo xamante ni bunt boo fi taxawee day mel na lu lay minimiser daal, loolu lay doon. Waaye sant Yàlla rek, ndax ñun duñu bàyyi suñu loxo, ndax ñun dañu fekkoon démb ñuy daan suñu doole, ndax ay jigéen lañu, dëgg la, suñu jëkkër yaa nga bitim réew di daan seen doole ngir seen njaboot yi nekk fii. Waaye ñun tamit, ñun ñu nekk fii tamit di ay jigéen, bàyyiwuñu leen benn yoon. Ñu ngi leen di jàppale lu nu mën ak lu nu mën yëpp, ñu ngi koy def ngir njaboot gi. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw, c'est la première fois ñu gis benn kii bu ñëw ñàppale sunu, ndax Zahra Iyane Thiam nu ngi koy gërëm si sa tur, ndax Fara Konaté, macha Allah, yow yaanu ko kii, yaanu ko wax. Te bi nga nu ko waxee, man tamit ma informé leen ni leen Zahra ne dina fi ñëw jàppale nu, dimbali jigéen ñi, ndax kuy jigéen rek yaay xam mbébétu jigéen. Looloo tax seen ñëw bi dañ ciy kontaan. Ngeen ànd ak Khady Seck mii, moom jotoon naa ko xam, waaye macha Allah di ku baax moom tamit, ak Maymuna mi ngeen àndal, ak ñu ngi leen di gërëm daal, di leen sant. Deful lu dul kontaan rek, ndax lu dul kontaan, ndax lii moom c'est une première, ndax loo xamante ne dañ si yàgg di dox, di yàgg di jooy, te jooy bi sax du caagenu jooy, waaye caagenu jigéen booy yëngu si dara di sonn, dafa laaj tamit am koo xamante ne day nekk sa côté tamit, au moins di la jàppale. Ndax bu lay jàppale yow nga indi la nga yore, moom tamit mu boole si, ngeen boole, bu boobaa kër ga dina naat. Loolu rek moo tax, waaye ñu ngi kontaan di leen remercier au nom de toutes les femmes immigrées de la Langue de Barbarie. Ñu ngi kontaan di leen remercier bu baax, di kontaan bu baax a baax si seen ñëw bi tey. Merci beaucoup.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.